Salaamaaleykum. Waa tey moom archive bu graaw laa leen andil, archive bu doy waar. Kii mooy Ablaye Mbaye, né en 1988. Bu ma nee Ablaye Mbaye nag, am naa ñu bare duñ ko xam, mais bu ñu gisee kanam gi dinañ ko xàmmee. Kii mooy Pawlish. Pawlish jamono ji 2006 la woon, mu sol maillot Naataange, muy jouer senior, jouer senioru Naataange. Fii terrain central la woon. Gis ngeen mosquée bi si ginnaaw, ah, gis ngeen grillage yi si ginnaaw. Fii mooy Alassane Djigo. Ah, kii mooy Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye bu muy sol mooy Naataange. Gis nga de, né en 1988, ñu gën ko xam, ñu mu tudd Ablaye Mbaye, mais ñu koy wax Pawlish. Donc kii dafa toj nawetaan. Waaw, Pawlish mii dafa toj nawetaan, dafa toj cadet Naataange, ñëw senior. Waaw, moo nekk nii. Donc na ngeen ko xamee ne kii dafa am palmarès, dafa am jaar-jaar. Kii mooy Pawlish. Pawlish, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Waaw, Pawlish a ngi nii de, le grand joueur, le numéro 10. Waaw, numéro 10, vrai joueur la woon. Gis ngeen ko de, gis ngeen godaasi, gis ngeen kawasi ak maillot bi. Oh, archive a ngi nii de. Pawlish Mbaye, Pawlish a ngoog. Waaw, kii mooy le grand Pawlish Mbaye.